أهل بدر أسألك اليوم بأهل بدر فلتجب بهم وأعلي قدري، هب لهم الرضا وخير أجري بما يفوق ظنهم قد يجري لسقير الذي تولى حجري في البحر روض قادر ذي دجري.
Kon yéen seen taxawaay bii ni ngeen ak ni ngeen jëm ni ngeen def xasaay di ci néew ne ma misaal dama ko dafa mel ne waajtaay wa ahlu Badr ba ñu jëm ci bis boobu, seen taxawaay bi ci xasaay bi mënu ma ko misaal lu tollaay waajtaay woowu wàllu waajtaay ahlu Badr ba ñu jëm ci bis ba. Loolu rek laa mooy gàttal loolu, yaakaar naa ne bu ngeen ko gëstoo da ngeen xam lu mu doon. Waajtaay ba dara mënu leen dëpp te gis nekk dara nekkatul ci ñoom, xamatuñ dara ci seen bopp loolu li nga xam ne mooy la moo lañ dëgmal rek. Kon man seen taxawaay bii foofu laa koy foofu loolu la may fàttali, loolu la may fàttali. Waaw, taxawaay waajtaay ahlu Badr yi jëm ci bis boobu ñu jëmoon foofa ñu toll woon, seen taxawaay bii man noonu rek laa ko gisee. Waaw, noonu rek laa ko gisee. Ku ne xam na kon ahlu Badr kon lan la bis ahlu Badr lan la doon ci lislaam. Waaw, yi kon na ngeen xam, na ngeen gën a xam li ngeen nekk, gën a xam ne am ngeen tawfeex ju rëy, te itam dara waru fee waru fee bàyyi loolu sàmmal nekkal sëriñ bi, sàmmal ko liggéey bu rëy boobu mu doon liggéeyal boromam ak yonent bi ci lislaam. Du dara lu dul gindi nit ñi, wommat leen jëmal ci seen borom. Loolu nag la na fi bàyyi, mooy suñu dono. Buñ ko xamee mooy suñu dono, buñ ko xamul mooy suñu dono, buñ ko nekkee mooy suñu dono, buñ ko nekkul mooy suñu dono. Kon nag yàlla nañu yàlla suñu borom gën a gindi ci boppam, gën noo gindu ci Sëriñ Tuubaa, gën noo gindi ci Sëriñ Tuubaa li ko tax li ko fi taxoon na ñëw ak li mu fi bàyyee ban man gën noo dimbali itam gàttanoon ak tawfiq Sëriñ Tuubaa bañ gën a nekk ci loolu.
بدد بهم شمل عداي المجري في البر والبحر والصف أجري، دعائي يستجب بهم في البر والبحر وأعظمني بهم من ضري، ربي يكن لي بآل بدر.